Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo mas nay defarloo maam Cheikh Ibra attaaya, mu koy xelee loxob càmmooñ. Sëriñ bi ni ko: "Xanaa xamoo ni loxob càmmooñ kenn du ci liggéeye?" Mu ni ko: "Yow cër yépp la war a liggéeyal." Nettali bi nag Yàllaa xam, waaye man jàpp naa ni sëriñ bi attaaya dawu ko xelliloo ñu bari. Am na daal nettali bu ma ci masa dégg mu koy xelliloo Sëriñ Basiiru doomam radiallahu taala anhu. Kon loolu dana wéral kon ni sëriñ bi daana xellilu attaaya, ndax nettali booba moom bu wér la, bii nag bu siiw la. Su ko defee sëriñ bi bari na lu mu daan nattu taalibe yi ci xeeti jëfin ak waxin. Xëy na lu mel nii ci loola lay aju, wala alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo mas nay julli ji, fekk maam Cheikh summi ko ba set, taxaw ci yoon wi muy jaar. Bi sëriñ bi yemee ci moom ni ko: "Lii loo ci jublu?" Mu ni ko: "Yow loo xool mu barkeel, ma bëgg nga xool sama lépp wër na." Maam Cheikh radiallahu taala anhu ay jëfinam ca jamono yamuy door a ànd ak sëriñ bi yéeme woon na lool. Loolu moo waraloon ñu bari daan ko coow, di ko tudde ab dof. Yu mel ni itam ak li ñuy wax ci taab bi sëriñ bi amoon te mu muucu deret ja ngir xër gu ëpp ci sëriñ bi, mën naa bokk ca yooya. Waaye lu mën di xew, war nañoo xam ni maam Cheikh radiallahu taala anhu li mu doon def xam na ko lool, walaw alam. Sëriñ.